Vendredi 24 avril 2015, 7h35. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey? Ñu ngi xëy àndandoo ak yéen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xam naa ni yéen a ngi doon taaxeerlu sànq ba léegi, sànq ba tey di xaar yeewu leen bi. Waaye nag ba tey ci waxtu wi ñu ngi ñëw fas yéene àndandoo ak yéen ni bis bu jot. Tey nag di jotaay bi mujj ci semaine bi ci fajar gi ci Télévision Futurs Médias. 6h45 ba mu jotee, àndoon nañu ak yéen ak rédaction bi ci journal bu njëkk bi, ñu wonoon leen ko, mu doon noon bulletin bi. Ba tey topp bu ca kaname 8 heures daañu ci àndandoo ak ki nga xamee ni moo di Faty Dieng. Faty, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, naka noonu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Xam naa ñi ma bokkal plateau bi, El Hadj Mbaye Garmi rek nga ci namoon de.
Non, namoon naa.
Mais sinon le reste yëpp.
Non, namm naa,
namoo leen noonu. Oustaz Pape Hann tukki na fi, namoo ko.
Non.
Docteur Massamba Gueye gëj na fi, laajte woo ko. Besel dem na congé, laajte woo ko. Madame yi barki Dembo Ndiaye France, laajte wuloo ko. Waaye chaque jour Garmi kañ lay ñëw, Garmi kañ lay ñëw, Garmi kañ lay ñëw, Garmi kañ lay ñëw. Keroog nag moo tendance oustaz, tey man maa koy tendance. Oustaz, yow na sa xel dal, naa la fayul. Dinaa la tendanceal ba mu neex, dama lay fayul tey. Xam naa ni suñu xarit yi xëy fi mu nekk bëgg nañoo xam rek li xew ci réew mi ak it ci biti réew. Bu ñu demee ba 8 heures jot, la fas yéene yaatal.
Bokk na ca ndox mi nga xam ne dinañ ko yokk facture yi. Ki xam ne lu ni mel di ki ñu dénk SONES, moom Charles Fall, wax ci rajo Futurs Médias. La mu wax moom mooy dinañ ci yokk as lëf lu jege 43 dërëm ci facture ndox yooyu. Le liñ ci bëgg rek, Pape Cheikh, nag mooy fexe ba jafe-jafe yi nga xam ne day am ci wàllu ndox mi, rawatina fii ci Ndakaaru, ñu indi ci ay saafara. Leneen, démb njiitu jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkoon ca Assemblée nationale, wax na lu jëm ci njàng ak njàngale. Serigne Mbaye Thiam dalal xel yi ne année blanche moom xalaate su ko. Leneen itam lu ñu nemmeeku moom mooy moom Mahammed Boun Abdallah Dionne tey ji dina dalal jàngalekat yi. Waaye nag lu jëm ci indemnité de logement, moom jëwriñ ji wax na ci, nee na lañ ñu bëgg ci jàngalekat yi maanaam duñu ko ca am. Ponk yooyu, Pape Cheikh, dinañ ci boole suñuy reportage. Yaatal gi 8 heures lay doon, incha Allah.
Ab jàngalekat a ngi toog di docteur Massamba Gueye. Xam nga fi mu tollu tembe, coow li bëri na, ñi comprendre rek ñu comprendrewul ñëpp a ngi ciy wax. Yenn saa yi duñu xam nu mbir yi demee, waaye la ñuy wax rek mooy li ñu gënal wala li ñuy arrangé ci dina am année blanche ou pas. Xam naa ni du am sax, ndax sañu ñoo yegg foofu ci réew mu mel ni Sénégal. Mais wax dëgg yàlla nag, docteur Massamba Gueye, ndax war nañoo toll ci jamono boo xamante ni njàng meeg njàngale mi du am ay grève ak ay jafe-jafe yoo xamante ni dañu koy ci seetlu?
Salaamaaleykum Pape, di nuyu ñëpp, di nuyu auditeurs, téléspectateurs yi du moins. Mais dafa am loo wax lu am solo. Mooy jamono yii ñu toll. Xam nga bay bayle baaxut. Bay bayle baaxul, maanaam gis mbir man ca dara, doxoo ko ba dem ba àgg foo xam ne day jéggi dayoo.
Ndax bokk nag nëpp nëppal.
Nëpp nëppal mooy xam dëgg gi bañ koo wan. Ñaari nag dañoo ànd.
Ok.
Maanaam danoo bay bayle, bàyyi dara, toppatoowuñ ko. Ba pare mu am loo xam ne nit ñi xamoon nañ ko, di ko nëpp Te jamono yii ñu toll nii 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 nii, li ma waxoon barki démb laay waxaat tey.
bàyyi ko noonu.
Danoo toll foo xam ne bu nit ñi dugal seen bopp, maanaam bu kenn gis sa bopp. Ndax négociation bu ñu demee ba ministre bi gis boppam, wala syndicaliste yi gis seen bopp, dañuy fàtte dëgg gi. Ku ne jiital sa bopp, jiital ak rëy.
Day mujjee Ñëkk am.
te rëy bu duggee rek problème am. Te ñi ngi le 24 avril tey. Fii ak weer, élèves yu bëri war nañ def composition bu mujj bi. Kon réew mi li ñu war a xam mooy année bi moom yàqu na, waaye mën nañ ko dab dabal defar ko.
Ah, mën nañ ko dab dabal.
Bu grève bi yamee semaine bi.
Ah.
Bu rombee semaine bi ba dugg moom.
Loolu c'est bon à savoir.
Bu rombee semaine bi ba dugg moom, bay boobu man ak ñeneen ñun ñëpp ñu préparé di def ay cours spéciaux, dajale xale yi Sorano, dajale leen fu ne, di wër di def ay conférence, ña ci ñëpp ñëpp dinañ ci jàpp pour ñu am.
Mais année blanche moom c'est inimaginable.
Non, man mënumaa sax xalaat année blanche.
Waaw, loolu moom
Ndax damay man en tant que jàngalekat man mënuma ko xalaat.
El Hadj Eumane Mbaye Garmi, xel xalaatul année
Non, loolu moom bu mënut a nekk.
Xam naa daal dañ leen a jàngaloon, war nañoo jàngal xale yi.
Waaw.
Mënut a nekk.
Jàngaloon nañ leen ba.
Jàngalekat nga toogal nag ah.
Dañ leen a jàngaloon, war nañoo jàngal xale yi. Parce que Baye Cheikh, am na loo xam ne gouvernement moo koy négocier. Waaye dañ ciy sóor ñi nga xam ne nii bu ëllëgee ñoo war a yor réew.
Exactement.
Wallaahi.
C'est important parce que tamit am na loo xam ne lii il faut nga bàyyi dara pour def dara. Ak lu mu metti metti. Da ngay bàyyi dara, bul xool ñi nga xam ne nii ñoo jaamaarloo ak yow. Bu ñu téyee mu dëgër. Mais ñi nga xam ne tamit dëgg-dëgg ci ñoom Bu ñu jàngul, musiba mën na xew. Nga sacrifié wu pour
Parce que ñun affaire baa ngi bëgg a jaaxal.
Dama koy dëggal, damay dëggal li Garmi di wax.
Man de loolu ci la am.
Balaa oustaz di wax, dafa am lu ma daloon. Loolu mat na léegi 6 wala 7 at. Dafa am ay entreprise tubaab yi fi ñëwoon. Ñu dem Djilor. Ñu ne guddi gi naa leen defal ay léeb, ndax ñoom dañ bëgg a def ay léeb. Mu am ci benn léeb boo xam ne bi muy jeex damay wax ne jinax dafa bëggoon ndam lu rëy. Ndax dafa fekk jaan ci paxam. Napp ko ba jaan génn. Mu ne jaan loolu sax doyatuma. Léegi kaay ñu màttante.
Moom jinax.
Waaw, ndax da ko fekk ci pax mi gëdd ko.
Kon def na erreur.
Jaan tiit. Ne ko yow yaay kan? Mu ne ko xamoo ma. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man ku ma màtt da ngay dee. Moo tax mosoo dégg màtt màttu jinax. Mu ne jaan nag léegi nan toog ci bunt yow da nga bu kenn rombe ma màtt ko nga dem xool.
Kaa ñu màttante.
Waaw, mu am ko romb janax màtt ko duggaat ci biir pax mi. Jaan romb génn di xool. Ndaw sa geestu defe na jaana ko màtt tiit dee. Keneen romb jaan màtt ko duggaat ci biir. Janax génne bopp bi, kooko wëlbati ko gis bopp janax. Daan ne ah matt mattu janax rek la dem. Jaan ne kon kii wax na dëgg. Kon kii moom ëpp doole. Léegi janax nag gis boppam ne ko kaa ñu màttante.
Loolu de xam naa bu ko géwél fekk woon ne ay ci leen ñu màttante.
Waaye gis nga bi ñu màttante, xam nga lu dal janax?
Bu fa fekkoon géwélu jinax.
Waaw, xam nga lu dal janax? Biñ ne salaamaaleykum màttante, bi ñu tëbee ba ne ayce kéew jaan màtt ko mu dee.
Ci saa si.
Waaw, loolu mooy négociation bi. May jeexal lépp bi ma ne leen fi mu nekk nii, il n'y a pas de petite victoire. Il n'y a pas de grande victoire.
Non.
Ndam lu ndaw amul, ndaw lu mag. Gis nga syndicalisme, ndam yu ndaw yi ngay dajale mooy tax bu sa carrière jeexee nga ne am naa ndam lu mag ci sama carrière.
Mooy ndam lu mag. Voilà, voilà, voilà.
Donc man li may woo syndicalistes yi mooy ñu bàyyi lu bëri. Li may wax état bi mooy lu nu mën nañ ko def. Négociation xam nga lu tax mu dox ak lu koy yàq. Dige loo munut dana yàq négociation. Bañ loo man dina yàq négociation. Kon ku ne la nga man na nga ko nangu. Man daal foofu laa toll. Appel bi may lancé jàngalekat yi mooy nanu xool xam ne année bi Sénégal yemul 2015. Lin mën a jël ci 2015 bi nan ko jël. Li ci des ñu dàq ko ba déwén ñu waxtaanee ko. État bi tamit engagement yi mu jël, bu dee ni mu ko waxee noonu la amee, mu respecté ko, waxtaan ak ñoom. Nañ toog ñu wax pap, nañu toog ñu waxaat te ñu wax aqulaay taala. Man loolu ma waxoon ca procès ba moom laay waxaat tey. Ku dee ak sa bàmmeel. Xale yi dañ leen a ameel àq. Réew mi dañ ko ameel àq. Jàngalekat yi tamit dañ leen a ameel àq. Ku ci ne nan la jox sa àq bu mat.
Oustaz, ku dee ak sa bàmmeel.
Ku dee ak sa baay. Waaye li ma jaaxal mooy ñii di jàngale nii, ñoom ba ñuy jàng, ña leen doon jàngal dañ doon grève.
Waaw.
Ñoom ñiy jàng ba ñëwee di jàngale continuer di grève rek ak xalaat année balance. Réew mi nag wax dëgg yàlla dem dina yéex lool alaaj Pape. Waaw, demam dina yéex, waaye kilifa yi dafay wàcce boppam pour waxtaan ak ñi mu ay njabootam. Sa maam Alaaj Abdu daan wax ni ku doyloo sam xel sa njuumte ëpp sa jubal.
Te yàlla njëkk a woote waxtaan moom.
Te yàlla njëkk woote waxtaan.
Moom dégg naa boo ko nee yaa habbi wala boo ko nee yaa rabbi mu ne la yaa habbi, moom day waxtaan.
Xoola mu wuyu la, waaw, day waxtaan.
Waaw, waaw.
Yàlla ne moo tax yàlla ne ñaan leen moom may leen. Sayyidina Muhammad a gën a nekk ñëpp kilifa, moo gën lu yàlla bind. Mais yàlla daf ni ko lu jógee ci yow ñëw ci man doxalal, lu jógee ci man ñëw ci yow doxalal.
Te moom ay syndicaliste am ñoo gënoon fort.
Waaw, mais loo xalaatal sa bopp, wool gaa ñi nga waxtaan ak ñoom. Daan na wax ba mu yàgg Sidna Omar ne ko sa xel lam waxu yàlla na bi ne ko ii sama xel la. Mu ne kon nañ discuter, nañ waxtaan. Te Rasul la gën lu yàlla bind. Waaw, moo tax yàlla ni ko wa shaawirum fil amri, deel diisoog ñoom ci mbir yi. Boo bu ko defee nag fa iza azamta, bu ngeen dogoon nag fa tawakkal ala llahi, nga wakiirlu ci yàlla, man yàlla ma dimbali leen, téyel leen pour réew mi mën a jëm kanam.
Amul saar buy téye année blanche.
Waaw, la koy téye mooy waxtaan ak it nag ak it bëgg réew.
Saar boo xam ne bu ko Sénégal taree rek du ñu am année blanche.
Xam nga alaaj Pap, kiy jàngale tamit, kiy jàngale na bëgg réewum, réewum jaral ko.
C'est important.
Ndax yonent bi dañuy xubbul watani minal iman, bëgg sa réew bokk na ci ngëm yàlla. Waaw, bëgg sa réew bokk na ci ngëm yàlla. Te it xam-xam bu ne ci yow, donte da ngay fay di jàngale sax jar na ko, ndax payu yàlla ga ca am.
Wallahi mu ngoog.
Moo
Donte da ngay fay di jàngale.
Pape Cheikh dama lay wax dara de.
Waaw.
Bari na ay nilaar yu juddi ci bari na ay nilaar yu dox ci réew mi. Xam nga fa la ñu nilaare? Ci grève. En commençant par Amadou Mbaye Garmi.
1 plus 1 moins 1.
Égal deux. Il reste un. Waaye maa ngi lay wax dara Baye Cheikh. Bu grève amee def semaine, Nga tëdd ci kër gi rek mu neex. Da ngay defe da ngaa war a continuer.
Wallaahi, et c'est pas bien.
Bar nañu ni laal foofu rek la ñu jaaree
Et c'est pas bien.
Grève.
Et c'est pas bien.
Par commencer par Amadou Mbaye Garmi.
Wallaahi, heureusement ba docteur Massamba Gueye ab jàngalekat la, ñun ay waayjur lañu. Yéen ñi xëy di àndandoog ñun ci suba gi, ay waayjur ngeen. Xam naa ne ku ci nekk jaaxle nga. Loolu nag bu amee du baax ci réew mi, waaye oustaz dinañu wax saar bi gën pour dàqal ñu année blanche. Ba ci yéenekaay yu bëri tey jii ci àjjuma bi, Fati, ñu ngi xëyee jàkkaarloo bi amoon démb ci diggante premier ministre bu Sénégal ak ñi nga xamante ni ñooy député yi ca Assemblée nationale. Loolee mi ngi ko tàmbalee ca weer wee ñu génn. Démb nag la ko defaat muy ñaareel bi yoon. Bokk na ci ponk yoo xamante ni waxtaane nañu ko ca assemblée, jëm ci sooxe gis njàng meeg njàngale mi sooxe. Direct Info la ñu njëkk a wone tey jii ci xëtam. Mu ngi ci def nataalu premier ministre bu Sénégal. Loolee nag mu doon amal ca Assemblée nationale, dictée préparée la ko yéenekaay bi tudde.
Direct Info, Mahammed Boun Abdallah Dionne la mu doon def ci Assemblée nationale, dictée préparé la ko tuddee. Yéenekaay bi fu mu sukkandiku moom nee na ki nga xam ne moom moo jiite jëwriñ yi, maanaam premier ministre, démb la nga xam ne moom la doon wax assemblée da ko préparé ba noppi. Loolee sax indi na mbetteel ci yenn ci ay député yi. Lu ci mën a am, Pape Cheikh, duñ ko waxee la ci gën a fës démb ca ndaje ma bokk na ci lu jëm ci njàng ak njàngale, jafe-jafe yi mu jur ak itam waajuru ndongo yi nañu ja amee ak jaaxle ci mbir mi.
Tey jii ci ngoon sax yéenekaay bi di Populaire mu ngi ñuy xamal ci xëtam bu njëkk ni moom premier ministre dina jàkkaarloo ak syndicat wu jàngalekat yi. Ba sax ci xëtu yéenekaay bi ñu ngi ciy gis ni premier ministre fixé na ay règles de jeu.
Populaire muñ ci sukkandikoo, yaakaar mën naa am ba tey. Lu ko waral, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne dina tase ak jàngalekat yi. Waaye Pape Cheikh, laata ndaje moomee démb ca pencum ndawi réew ma, lu jëm ci lenn ci li ñuy laaj muy indemnité de logement yi, moom àdduna ci nee na lañ ca bëgg duñu ko am. Mu mel ni ku nekk xam nga la lay xaar laata gise bi di am. Lu ci mën a am, yaakaar mi ngi wéy di am, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy waajuru ndongo yi, ndax gise bi nga xam ne dina am démb, ministre fonction publique mi ngi koy wax, ñoom ñëpp am nañ ci yaakaar ne amaana buñ ci génnee dinañu gindiku ba réeroo bi ñu defoon lépp jeex, jàngalekat yi awaat yoonu daara ja dem jàngale tout tànk yi.
Mu ngoog, njàng beeg njàngale meek ay jafe-jafeem fii ci Sénégal mooy ponk bi gën a fees tey ci yéenekaay yi, te kii di premier ministre fas yéene ko waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci syndicat wu jàngalekat yi. Ba ci Sud Quotidien loolee la xëyee tey, Fati.
Sud Quotidien dellu siwaat ci jàng ak jàngale, jafe-jafe yi mu am. Ñu gis ci xët bu njëkk, nataalu xët bu njëkk bu yéenekaay bi, nataalu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ba tey mu des ci njàng ak njàngale ak jafe-jafe ya. Bu fekkee ne itam jëwriñ bi ñu dénk éducation nationale di Serigne Mbaye Thiam dalal na xel yi, nee na année blanche moom xalaatee su ko du fi amee. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne dina dalal jàngalekat yi tey jii ci aljuma ji lay doon, gannaaw nag ba ñu dalee seen kaw ñoom démb, ndax dal nañ ci kaw jàngalekat yi ci Assemblée nationale.
Jàkkaar boobu la sax amoon ci Assemblée nationale, premier ministre yamalewu ko dong ci ponk njàng meeg njàngale mi, wax na wàllu emploi ak yeneen i mbir. Moo tax yéenekaay bi di Libération xëy tey ni assurance du gouvernement.
Libération dellu siwaat ci gise jàkkaarloo boobule ni nga ko waxee, Pape Cheikh, jafe-jafe yi laalu donc ci njàng meeg njàngale mi, xëy mi. Gis nañu lim bu takku ndaw yi nga xam ne amuñum xëy. Wax na itam ci immigration clandestine ak it doomu Sénégal yi ci faatu. Ñoom li ñu wax rek moom mooy loolu, xibaar boobu dëgg la, ay doomu Sénégal faatu nañ fan yi ci gaal googee lap ci géej, bato bu gaal gu mag googile. Waaye leneen lu mu xamle rek moom mooy mënaguñoo xam nit seen lim ni mu toll. Wax na itam ci yeneen jafe-jafe yu soxal askanu Sénégal. Loolu yëpp yéenekaay bi di Libération dellu siwaat na ci.
Ci njàng meeg njàngale mi lay delluwaat ak ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal, ndax moom la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi di Réew mi. Ñu ngi ne le premier ministre et ses ministres taclent les enseignants.
Dal ci kaw jàngalekat yi la ñu def. Réew mi quotidien moo ci dellu siwaat. Moom premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ministre am démb wax nañ lu bëri ci jafe-jafe yooyu le. Ñoom li ñu gis nag moom mooy jàngalekat yi dafa am pàcc bu yaa buñ ci war a amal, tàmbaluñ ko ci léeg-léeg ndaje yeeg yooyu ñu jël ay matuwaay. Ñoom li mu ñaawlu rek mooy bu ñu jëlee ab dogal dañ naan dañuy dem ci base ba. Bu ñu demee ca base ba léegi bu ñu dellu siwaatee dañuy dellu siwaat ak yeneen plan d'action. Loolee mooy tax mbir mi di wéy di sooxe. Ñoom.
Ñoom loolu ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, te démb wane nañ seen naqar, wane nañ li nga xam ne moom moo leen metti, rawatina li dox seen diggante ak jàngalekat yi.
Transhumance mooy baat bi ñu gën a jëfandikoo ci yéenekaay yeeg grand place yi ak ba ko président de la République génnee ci ay kàddoom, ba tax rek yéenekaay bi di Walfadjri loolu la xëyee tey, muy transhumance. Xam naa ci kanam docteur Massamba Gueye peut-être dinañu gindi ci baat boobu lekk ni ñu koy laam-laamee fan yii yëpp. Waaye nag mu ngi wax ci diggante président ak Parti socialiste, nga xam ne ñoom ñu ngi bokk ci mouvance présidentielle bi di Benno Bokk Yaakaar. Walfadjri ci xëtam ñu ngi ciy lire: le PS persiste et signe contre Macky.
Waaw, PS ak PS mi ngi wéy di ñaawlu li nga xam ne moom mooy transhumance. Ñoom nee nañu daganul te mu ne su ko daganal. Waa Parti socialiste di wéy ba tey ànduñu ci kàddu yi njiitu réew bu Sénégal mu yëkkati woon ko ca Kaffrine jëm ci wàllu transhumance. Xam nga nag Pape Cheikh, bi ñu yëkkatee kàddu yi dafa am ñu bëri ñu ko ñaawlu, bokk na ci coalition bi ñu bokk di Benno Bokk Yaakaar wala Macky 2012. Ñoom nee ñu ñooñi bu fekkee ni dañoo nanguwuñu li nga xam ne moom mooy ñoom seen xalaat, seen problème la. Loolu noonu lañ ko waxee ci yéenekaay bi di Walfadjri. Mu mel ne itam ni nga ko waxee, transhumance di wéy di doon actualité.
Laas moom xëy na tey ak coow lu ñu tuddee 47 milliards de Singapour. Albouri Ndaw réclame 500 millions à Karim.
Pape Albouri Ndaw di laaj, waaw, lu toll ci 500 millions Karim Wade la koy laaj. Moom sax leneen lu mu ca teg, expert comptable bi, lu jëm ci 47 milliards yi compte bu Singapour. Te moom Karim Wade kalaame woon ko. Pape Albouri Ndaw li mu wax ci yéenekaay bi di Laas, Pape Cheikh, nee na sunu moytuwul wala bu ñu sukkandikoo ci ay avocat moom Albouri Ndaw, kii di Karim Wade CREI yi mën na ko toppee leneen.
Ay mbir yu doy waar sax la yéenekaay bi di Grand Place xëyee tey ba def ko ci xëtam, jëm ci yi ñu tuddee Facebook ak fi internet yooyu ne am nay recrutement yu doy waar sax yoo xam ne ñoo ngi ko ciy gis, mu def ci xët bi ni des recruteuses sur Facebook.
Grand Place dellu siwaat ci ñenn ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp, anam yañ koy amee, wala sax ay nit yoo xam ne dañoo taxaw ngir fexe ba wasaare loolu ci réew mi. Liñ gis nag moom mooy réseaux sociaux yi yàpp nañ leen lool, rawatina Facebook. Facebook li ñu gis moom mooy ay soxna ñoo fa nekk di recruter seen moroomi jigéen yoo xam ne dañ leen dugal ci liggéey bi. Ñu ne nag cible bi bokk na ci soxna yi nga xam ne dañoo am borom kër ba noppi am doom.
Ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama la yéenekaay bii di Quotidien xëyee tey ci xëtam, ñu ngi ciy liir le continent noir de violation.
Le Quotidien dellu si waat ci session ordinaire ba amoon ca Banjul 21 fan ci weeru avril jàpp 3 fan 7 fan ci weeru mai. Ñoom nag kii di Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, ñoom enregistré nañu ay doléances ONG. ONG yooyu toll nañ ci 300. Li ñu wax rek moom mooy lu jëm ci àq ak yelleef doomu aadama fii mu ngi wéy di sooxe fii ci Afrique. La ñu gis nag moom mooy Sénégal sax lu jëm ci wàllu esclavagisme moderne joxoñ nañ ko ci baaraamu tuuma.
Keroog ba xale yooyu di faatu ci ab bateau bu doon jëm Kaaw, dañoo foogoon ni amul ay doomi Sénégal, ndekete yoo bëri na ay doomi Sénégal yoo xamante ni faatu nañ ci. L'Observateur loolu la xëyee tey. Xanaa ñun itam ñuy bi ci parenthèse, ndaxte dëkk yi nga xamante ni ñoom la doomi Afrique yi, surtout Sénégal, bëgg ji dem, bërki démb ak démb rek ña nga doon daje ngir gën a tëj seeni frontière, ngir gën a mën a dugal xaalis pour ñu tere ndaw ñu dugg, ngir gën a mën a renforcer seeni sécurité. Yooyu nag ñoom François Hollande ak seeni délégation yu fort ña nga cay waxtaan. Ñun nag bi yaboo ñu am jom te moytu loolu, ndax nag defe naa lu doy waar la. Ab gëstu bu am solo la ci yéenekaay bi di L'Observateur amal, di ab reportage bu mu amal ca Maka Koulibantang, parce que ñu bëri ñu faatu ci naufrage boobu, dëkk boobu la ñu jógee, Maka Koulibantang.
Maka Koulibantang lañ jógee. Ba tax na sax ni nga ko waxee, L'Observateur dem na ci dëkk bu ñu naan Saare Jënu, Kikuta Kan bokk ci ñi faatu. Moom ba mu dem soxna su wan lor ba toll ci 4 weer la fa bàyyi. Mu doxantu itam ba Saaw Sokoto, foog naa
pour bëgg a dem Italie xaw ma France xaw ma ban dëkk rek.
Bëgg a tukki. Chef de village bi moom nee na moo joxe 70 000 doomam ngir mu dem. Mu dem nag loolee am. Mu dem itam seeti ku ñu naan Sona Cissé, moom nee na jaay na ak juróom lu toll ci 80 ci ay bëy wala lu ko ëpp ngir doomam tukki. Seen doom yooyee ñu wekkoon ci ñoom yaakaar ju am solo. Yaakaar naa ne yaakaar naax na saay, ndaxte Faatu nañu, dellu si waatu ñu bàyyi itam ay jafe-jafe yu metti ci seen réew, ci seen dëkk ak it ci seen njaboot, ndax xam na niñ ko waxee ñu ci bàyyi soxna su woon na lor, am ñoo xam ne dañoo am njaboot ñu wekku woon ci seen ginnaaw.
Naax na saay kay. Man ki jaay ay bëyam moo ma naqari.
Waa jur gi mënoon na ko
Il a vendu 80 chèvres pour faire. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, ndax tubaab bi dañ ñoo mujj jéppi sax ndax loolu.
Waaw, parce que xam nga tamit dafa am loo xam ne nit moom yaakaar la am. Waaye damaa defe ne moom kenn warta jël xaalis di ko jox sa doom pour mu immigré, muy dugg bato, muy dugg ci gaal.
Ah oui.
Man mën naa comprendre ne dañ koy dugal avion, nga jël sa xaalis def ci mu dem wuti. Waaye gaal, nga gis li fi amoon, gaal yi toj, nit ñi dee. Pap, nit boo ko bëggee doo ko dugal ci lu koy rey.
Déedéet.
Ku ne ci naqar na kenn du ko yedd. Ñu ngi leen di jaal ña nga waaw, ku ne ci naqar kenn du ko yedd.
Waaw, ku ne ci naqar Ma doon professeur ngi.
Ñu ngi leen di jaal, waaye nag nan bàyyi xel ci loolu.
Wallaahi.
Ku ci wutal sa doom visa, wutal ko bu avion. Avion dana daanu, waaye li muy daanu bëriwul.
4 millions ngi sax ñun ànduñ ci. Li nit ñi fay di yéeg avion sax ànduñ ci, mais moo fi Waaw,
Non, loolu non, fay bi d'accord ma. waaye bu fekkente ne mën na am visa bu légal pour tukki, parce que visa moom na nekk boo xam ne bu wàccee ci aéroport bu ku mu ko wan mu ne ko visa bi baax na. Léegi nag xam nga na ngay def ba sa doom dem, yow yaa ko xam. Waaye li ma munta nangu mooy ku amul benn këyit bëgg fi jógee ne da ngay dem mbëkk. Ndax mbëkk moom weesuwut fekk bunt buñ tëj nga jël sa bopp def.
Wallaahi.
Wolof nag nee na bukkee ko tey moos bu mbëkkee bunt bant bënn bëtam.
Walaay, bu mbëkkee bunt bant bant bënn bëkk bënn bët.
bënn Nanu.
Xam nga Imam Ghazali dafa wax ni, mu ni yaa taaliba risqa fi dunya bi quwwatihi, mu ni taduuru min baladin fiiha ilal baladi, mu ni wax sir annaak aw wax sir annaak, mu ni yow mi sàkku wërsëg di wëndeelu ci réew yi fu ne nga fay dem, mu ni gàttañ luñ sa coono sa volant, mu ni defal ndànk, ndax li am na risqa mun xasimun, nee na wërsëg dañ koo séddale, yëti ilayka dina ñëw ci yow, defal ndànk rek. Wala fii jëpp xëti asadi, donte mi ngi ci jëwu gaynde, sa wërsëg mi ngi ci jëwu gaynde, di nga dem ba ci jëwu gaynde ne ko coppet jël sa wërsëg dem dundee ko.
Wallaahi, te coow du jib.
Te coow du jib.
Ndax suñu borom noppi na.
Xam nga sa mbokk ma ci kokki lu ma waxoon, Cheikh Omar Fall. Maa ngi koy ziar, sa xarit la.
Lool wallaahi.
Benn bis dama ko fekk ci terrasse am, ne ko waaw sëñ bi, man damaa gis nga am visa Amérique boo xam ne du jeex, nga def fa 2 weer ñibbisi. Mu ne ma maas, ndax xam nga ne yàlla ji nekk Amérique nekk fii?
Wallaahi.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma te ji ne fii nag boo amul reer boo demee sa kër xarit reer.
Wallaahi.
Pape demal.
Fii dafa riis de. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Faty Dieng, 7h57 moo jot, ñu bàyyi la rek nga daw waajal journalu 8h bi, ndax fi leeg 2 ba 3 jàpp 5 simili sax, ndax tey il faut que ñu xaabaabal tuuti ci journal bi. Ah, il faut nga abal ñu, nga lebal ñu 5 minutes.
Lebal naa leen cinq.
Waa kay, parce que ñu ngi ñëw, ñu ngi bëgg a ñëw ànd ak waa Rahmadamba Fitness. Mais en attendant, li ñu doon waxtaanee léegi ci l'Observateur la ñu bëgg rek ngeen sukkandiku ci li ñu waa rédaction bu l'Observateur di présenter. On retrouve tout de suite Idrissa ou Abdoulaye pour la présentation du menu de l'Observateur de ce vendredi 24 avril 2015. Idrissa Sané pour la présentation du menu de ce jour. Bonjour Idrissa.
Bonjour à Pape Cheikh Diallo, vous êtes toujours la bienvenue à la rédaction centrale de l'Observateur. Et pour nos lecteurs, à la une principale de ce vendredi, il faudra lire le reportage à Makacoulibantang, la grande souffrance des familles des 9 naufragés de la Méditerranée. Eh bien, le récent naufrage de la Méditerranée a emporté 9 Sénégalais, tous de la région orientale du Sénégal, dans l'arrondissement de Makacoulibantang. L'Observateur a effectué un reportage chez les parents des 9 victimes et c'est vraiment la grande souffrance et des témoignages pathétiques. Par exemple, au village de Sare Djenou, Kekuta Khan laisse une femme en état de grossesse de 4 mois. Le chef de village de Sao Sukuto a lui remis 350 000 francs CFA à son fils pour qu'il parte. Et Sona Cissé, un vieux de 53 ans, lui a vendu 80 chèvres pour faire partir son fils Abdoulaye Cissé. En People, il faudra lire la séparation entre Vanessa et Olivier Capot qui sont en instance de divorce. Pour rappel, l'international footballeur ivoirien Olivier Capot avait offert une dot de 25 millions de francs CFA à l'ex-Miss Sénégal Paris, Vanessa Rafaela Edor, pour fêter ses 25 ans en l'honneur de leur mariage. Un peu moins d'un an après les noces en grande pompe, c'est le divorce. Le footballeur a déposé une procédure de divorce contre la Sénégalaise coupable selon certaines indiscrétions d'infidélité, tandis que Rafaela, qui est revenue à Dakar depuis quelques mois, elle accuse la partie diverse de diffamation entre les deux.
Tourtereau. L'idylle aura duré 4 ans et c'est 25 millions de francs CFA de dot, 6 mois de mariage. À lire également le différend entre le groupe Futur Média et DP World. La guerre entre DP World et le groupe Futur Média ne laisse pas indifférent le secteur privé national. Les acteurs de ce secteur demandent à DP World de rétablir le groupe de presse dans ses droits en remboursant ou en remplaçant le matériel endommagé. À lire également ce fait divers des plus drôles, un non-voyant poursuivi pour les délits d'escroquerie et de charlatanisme. Il a voulu se suicider hier au tribunal, cela après la réquisition du parquet qui a sollicité une condamnation de 6 mois ferme. Et le sieur sera fixé sur son sort le 27 avril prochain. C'est vraiment à lire. C'était donc là le menu de l'Observateur de ce vendredi. Chers lecteurs, à vos journaux et bon vendredi à toutes et à tous.
Merci Idrissa Sané. On vous retrouve, nous, lundi matin pour toujours cette présentation du menu du L'Observateur. Mu ngoog, mën ngeen ko am fu ngeen xëyee rek. Ni ma ko waxee démb rek laa koy waxaat, mooy quotidien bi jël premier fii ci Sénégal. Bu ngeen xëyee jënd ko te bëri lool. Xam naa ne loolu nag El Hadj Man Mbaye Garmi mooy géej am na ndox. Donc L'Observateur mu ngi ñaanal ay lecteur am. Ñu jàll ci fitness bi. Tey nag ñu ngi àndandoo ak Rahma Damba Fitness, Fama ak suñu ay coach. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh.
Naka suba gi? Suba si plutôt.
Alhamdulilah. Maa ngi nuyu tamit daanaa ñuy toog ci plateau. Di nuyu waa téléspectateurs yi ñuy seetaan tamit.
Ayca, c'est parti. Loo ñuy indil tey?
Tey gym bâton. Dinañ defaale abdo tamit ak bâton yi.
Ok, ku ci amul bâton bu mel nii sa kër, nga wut bale taxaw.
Sa bale taxaw, jël ko rek gàddu jàkkaarloog man.
C'est parti, gym bâton ak Fama.
Pendant 15 minutes. Le dernier, attention. Allez, on change. Et on. Voilà.
Merci Fama. Mu nekkoon exercice yi très rapidement parce que 8 heures jot na ba tegal ay minutes yu bëri. Il est 8h11, mais normal parce que tey dañu yéex a commencé lool, moo tax ñuy àbb ci heure yi. Heure Fati la ñu lepp 5 simili. Léegi conseil bi tey lan la?
Tey damay wax ci wàllu set. Set moom ndaanaan yi sax après dinañ ci wax ci.
Set setooy.
Voilà, parce que saal yi léegi dañoo gis ne ñu bëri ñuy afflué wu di dem ci saal yi, mais am na ñi nga xamante ne comprendre guñu ba tey. Set ñàkk bu foor ak bu ñàkk foor ci yem. Yére soo ko solee ba def sport ba pare, soo demee da nga koy fóot ba mu set. Mais nga sol yére, defee ko sport guddi gi, nga weer ko noonu ne su kiiwee dina féex Mu wow, nga indiwaat ko, yaa ngi déranger ñu bëri si biir.
Dama koy demaywaat. Et puis ñàkk set bi ay xet lay indi ay camembert ak yooyu noonu wala.
Voilà, voilà. Parce que keroog yaa ngi may waxu camembert, sama xel moo tax tey ma ne xaaral ma kii ko, parce que ñu bëri dañ ne ma wax.
Bul tudd sama camembert de.
Léegi même dàll yi, kawas soo ko solee benn yoon war nga koo dindi.
Wax dëgg yàlla.
Parce que ñàkk moo mel noonu. Ñàkk lu ci mënti am, nga fanaanal ko ou pas, day xeeñ. Alors fóot leen ba mu set seen yére yi, seen kawas yi, dàll yeeg yëpp mu set, ngeen mën ko indiwaat. Nekk parfum, xeeñoo lu neex dafa baax.
D'accord.
Diine bi sax chaque fois ñu ne set leen, xeeñ leen lu neex. Donc foofu lay jeex.
Merci beaucoup. Donc set bi am na solo surtout ci sport. Bu ngeen bëggee gis Fama ak coach yi mu àndal, mën ngeen leen fekk fi nga xamee ni moo di Rahma Damba Fitness. Ñu ngi nuyu Ousmane Fall, moom mi nga xamante ni moo ko indi fii ci Sénégal. 8h13 moo jot, ñu ciy jéggalu waaye ñëw bàyyi leen léegi ak Faty Dieng ci xibaaru suba gi ci Télévision Futurs Médias.
Dal leen jàmm ci xibaaru suba si. Ñu doore ko ak ndox mi nga xamante ne si dañu koy yokk wala boog dañ yokk as lëf ci facture yi. Ki ko xamle di ki nu dénk këru bërëbu liggéeyukaay bii di SONES, Charles Faye. Charles Fall li mu xamle moom mooy lu jege ci 43 dërëm dinañ ko yokk ci facture yi. Loolee liñ ci bëgg rek mooy fexe ba indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ndox mi am na ko ak léeg-léeg na muy jafe ci yenn ci gox yi ci Ndakaaru. Kàddu yi mi ngi ko baaxi suñu naataango yu rajo Futurs Médias. Ñu wax ci njàng ak njàngale ak na mu sooxee. Tey jii Mahammed Boun Abdallah Dionne dina dalal syndicat wu jàngalekat yi. Tey la ñuy xool nag waxtaan bu ñuy amal ngir indi saafara ci yenn ci jafe-jafe yi, muy gise yu bëri yoo xam ne dañ koy am te daawut mujj fenn. Moom ndaj Elimaani jëwriñ ji Mahammed Boun Abdallah Dionne démb ca pencum ndawi réew ma sax ñaawlu na doxalin yenn ci jàngalekat yi. Beneen jëwriñ Serigne Mbaye Thiam di dalal xeli waajuru ndongo yi. Leneen itam lu ñu fa nemmeeku mooy wax nañu démb ca Assemblée nationale yeneen i jafe-jafe yu soxal mbay mi, xëyum ndaw yi ak it yan tax ban taxawaay lañ ci am. Dañ ci ànd ak leeral yi Dissa Préra Mar Dieng ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias. Ñu jéggalu élément bi, dinañ ci dellusiwaat fii ak suñu njeexintalu xibaar wala suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen muy chambre africaine extraordinaire, ëttu attekaay bi nga xam ne moom moo war a atte daw làqu bi di Hissène Habré. Jamono ji caabi fete ko ginnaaw fii ci Sénégal. Tabb nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy attekat ya, ñeent la ñu toll. Ñi ci bokk nag nee nañu noppi nañu ngir daal di amal seen liggéey ci ni mu waree. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom mooy ñenn ci ay dirigeants yoo xamante ne si tudd nañ leen ca wala sax ay kilifa ñu wuyu ci mbir mi. Adia Talla, Modou Diop démb ñoom teewoon nañu ci palais de justice bu Ndakaaru. Xew-xew bi mi ngi am ci teewaayu jëwriñ bi ñu denk wàllu yoon, maître Sidiki Kaba. Gëlu Dañu am jafe-jafe ci wàllum technique bi, du ñàkk ñu indi ci ay saafara laata xibaar yi di jeex. Ñu des ba tey ak jafe-jafe boobu wala sax ponk bi soxal mbirum Hissène Habré lu jëm ci peine de mort. Ñu ne nag sentence la boo xam ne mën nañ koo génne ci mbir mi. Ki ko xamle nag di jëwriñ bi di maître Sidiki Kaba, mu ne nag peine de mort amatul fi ci Sénégal, kon Hissène Habré bu yeboo xelam dal. Lim ci yokk nag moom mooy ki nekkoon njiitu réew bu Tchad mën naa war naa mën a fexe ba daal di défendre li nga xam ne moom mooy intérêt. Ñu wax ci leneen bu mel ni élément bi baax na, dañuy teewlu maître Sidiki Kaba ak Adia Talla.
Procès bi lan la war a jur, loolu mënu ma ko xam ndax juge yi ñoo ko xam, mais am na li nga xam ne xam naa ko ndax Sénégal dañuy abolir peine de mort, kenn du ko condamné à mort. Su fekkente ne demoon na ci réew mi nga xam ne mooy Tchad, àtte nañ ko déjà foofu, su fa duggee xam naa ne mën nañ ko exécuter ndax condamné nañ ko à mort. Mais fii ci Sénégal kenn du ko condamné et donc loolu tamit le droit à la vie dañ ko fi respecté, loolu am na solo, war nañ ko wax. Su bañee, mais c'est droit mën nañ ko andi par la force ndax yoon moo ko prévoir, mais mën na bañ a répondre. Su ko defee tamit su fekkente ne du participer, mais ñoom juge yi nañ ko poser question. Mais lu am solo, c'est que dinañ considérer que nekkoon na fii mais bu woon jël kaddu pour défendre boppam. Mais xam naa ne suñ la tilimalee mën nga setal sa bopp.
Ñu leen waxee woon ñeent ci ay àttekat yoo xam ne ñu war a toppatoo mbirum Hissène Habré, démb installé nañu leen ci palais de justice bu Ndakaaru la xew-xew bi amee woon ci teewaayu maître Sidiki Kaba. Li mu wax rek moom mooy àtte boobu lee mën nañ koo xaar fii ak weeru juin bi nu dëgmal gën gaa bëri. Dañ ci ànd ak Adia Talla, Modou Diop ñoo fa teewoon.
Ki doon njiitu réewu Tchad dinañ ko létt mbaa firi ko ci ñaawteef yi ñu ko doon toppee. Ginnaaw bi ñu tàbbee atekat yi, liggéey bi fas na yéene tàmbali ci ay bés yi di ñëw.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi, dañ leen di jox dossier bi, dinañ am 2 weer pour étudier dossier bi, parce que dossier bi nga xam ne la, dossier bi nga xam ne dossier volumineux la te ay pièces yi bari nañu loolu. Suñ ko étudier, xam naa ne ci mois de juin, fii ak 2 weer, procès bi dina commencer.
Xew-xew taxawal cour bi nar naa jur yaakaar ak lu bees ci Afrique, rawatina ci Sénégal.
Mën nañ wax ne li nga xam ne historique la, ndax c'est la première fois ci Afrique ñu ngi jugé ki nga xam ne njiitu réew la woon, président la woon, président Hissène Habré moom moo jiitoon République du Tchad. Mu ngi fii ci Sénégal tey, ñu ngi koy topp. Luñ ko tuumal lu rëy la, mais mënuma ci wax dara ndax juge yi ñoom ñoo mën a wax su fekkente ne liñ ko tuumal dëgg la ou du dëgg.
Au Rwanda, on a eu affaire à ceux qui ont été accusés de génocide, de crimes contre l'humanité et de crimes contre de guerre.
Ñii di layal ñiy loru ci fitna yi doon am Tchad ci atum 1990 di rafetlu rekk cour bi ñu samp.
Am na acte yu bëri yoo xam ne waroon na tax sax ñu am yaakaar. D'abord bi Union africaine santé Sénégal mu mettre en place dañuy wax chambre africaine. Ñaareel, commission d'instruction bi nga xam ne def na liggéey ba def ordonnance de renvoi ba ne jàpp na ne monsieur Hissène Habré war nañ ko yóbbu ñu àtte. Mais tey nag dafa xaw a spécial parce que ñi nga xam ne ñooy àtte ñoom la ñu installé. Donc loolu boo eggee foofu, yaakaar naa mënatula am natable ci ne procès bi dina am.
Xew-xew bi dajale na ay ñi seeni xam-xam màcc ci wàllu yoon ak teewaayu ñi ngànk commission Union africaine ñi ñëwoon rekk ngir jox ko solo bi mu am.
Celle d'une juridiction française, belge ou autre.
Ñu wax ci leneen mbokk yi, Mahammed Boun Abdallah Dionne tey dina dalal jàngalekat yi, li ko waral indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne njàng ak njàngale mi ngi koy am. Démb nag ci pencum ndawi réew ma la doon jàkkaarloo ak député ya, moom Elimane jëwriñ yi ak i naataangoom wax nañ itam leneen lu jëm ci xëyum ndaw yi, mbay mi ak yeneen i ponk. Dañ ci ànd ak leeral yi di Saprera Mar Dieng.
Parti socialiste jël na décision tey ñaan état yi nekk Union africaine yépp ñu jéem a gisee ci nu mu gën a gaawee ak ci anam yu gën a gaaw, ñu jéem a gisee, toog waxtaanee mbirum suñu doom yi dee ci géej gi. Il est important parce que tey Union européenne def na ko, donc tey ñun waruñ ci féete gannaaw, ñun africains yi waruñ ci féete gannaaw. Waxtaanee nañ nag ci problème éducation, njàng mi. Ñu ngi rappeler que njàng mi dafa nekk loo xamante ne dafa am solo, te Parti socialiste tey jii mi ngi ñaan enseignants yépp nañ def lépp ba année bi bañ a nekk année blanche. Waxtaan mun na bañ a ànd ak grève. Normal bu ñu delloo école rek day grève, day grève, day waxtaan dootu amati.
Sénégal fii dëkk waxtaan la.
Jégalu ci élément bi mu nekkoon secrétaire exécutif national bu Parti socialiste, mu doon dellu si ci yenn ci ay jafe-jafe. Ñoom nag ci seenum ndaje la ñu yëkkati woon yile ponk. Kon xam naa élément bi soxal pencum ndaw réew ma du ñàkk ñu dellu si waat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen, force sécurité sénégalaise yi ñoom nag dem nañu fële ca Saly. Lu ñu bëgg rek moom mooy aar réew mi, yokk kaaraange ji. Mu mel ni police, gendarmerie, douane, armée, ñoom ñëpp toog nañu waxtaan ndax niñ ko xamee fitna bëri na ci diwaanu Afrique. Ñoom nag yenn taxawaay lañ ci nar a am la ñu waxtaanee démb ci teewaayu jëwriñ bi ñu denk wàllu biir réew mi di Abdoulaye Daouda Diallo. Abdou Diouf Junior la ñuy fekk ci diwaanu Mbour.
Si wàllum kaaraange, maanaam c'est lu ñuy wax kaaraange si biir réew, maanaam ministre de l'Intérieur moo ko yor, moo war a définir, disons, gis-gis bi, moo war a tamit liggéey si jumtukaay yi, mais surtout force yi nga xam ne ñoo ko war a liggéey. Bu ñu xool nag léegi administration bi nu mu tëddee, def mel ne ñëpp ñuy intervenir si loolu bokkuñu si benn ministère, mënuñu soo bokk si ministère bi, parce que quand même gendarmerie la, police la ak douane. Douane maanaam si ministère de l'Économie et des Finances la bokk, gendarmerie si ministère des Forces armées la, police bokk si ministère de l'Intérieur. Ñoom ñëpp nag ñu war a lëkkaloo seen doole pour xeex jàngoro boobu. Loolu nag xam nga du yomb par moment, parce que léeg-léeg même su fekkee ni si décret bi portant répartition des services, parce que nag moo wax leen quand même nag ancrage institutionnel, décret rek moo ko mun def, maanaam président de la République moo koy décider. Même su fekkee ne si décret boobu dañuy wax ne que su nekkee si wàllum kaaraange intérieur, ministre intérieur dafay disposer force yooyu yëpp, baax na ñu gën a xalaataat lan la ñu mën a quand même gën a mën a jegewante si suñu liggéey, ñu gën a lëkkaloo suñu liggéey, mais surtout ñu.
Ñu jeexale ak askanu Ndendoon yi nekk ca diwaanu Matam. Ñoom nag mer bu futu lu ko waral amuñu ndox, amuñu courant, tax na ñu génn ci mbedd yi ñaawlu li ni mel. Juróomi dëkk ñoom ñoo booloo taxaw ne jafe-jafe yi mënatuñ cee dund. Dañuy dem ci diwaanu Fouta fekki fa ndawal Groupe Futurs Médias Ali Bandel Niang.
Askan bu Wennodi, bu Kelol, bu Gurel Hadji ak bu Belel Kele, ñëpp a joxante daje ci dëkk bi di Tekki ngir fare ci département bu Kanel ngir doxub ñaxtu. Dëkk yooye nag seen diggante ak tali bi di route nationale numéro 2 toll na si 9 kilomètre boo ko jaaree Sinthiou Bamambé, te ñu fare ci biir commune bu Ndendory. Di ab diwaan nag bi nga xamante ni bëri na ay dëkk ak dëkk dëkkaan yi fa ne, te ñu bokk ci gox bi nga xamante ni moo gën a enclavé ci région bu Matam. Waaye du enclavement bi rek moo lootal gaaña, ndaxte seen jafe-jafe yi ci wàllum dundin metti na ba jéggi dayoo.
Muy courant ak yoon ak li jëm ci mbirum dispensaire bi nga xam ne fa lañ taxaw. Donc li si affaire courant bi, amul benn dëkk bi nga xam ne am na fi courant. Daane Maay am na courant, ak si goudron am na courant. Ñun tamit ci dëkk bi lañ bokk, ci réew mi lañ bokk. Ñu ngi ñaan état bi mu dimbali ñu may ñu courant. Su fekkente ne defaluñ ñu courant, ah ñun ñi ngi fi, ay Sénégalais lañ, ay votants lañ, xam nañ ñu ñuy def. Dootuñu votel kenn, dootuñu leen votel, ndax ñun it wax dëgg fa Yàlla amul dara loo xam ne état bi defal nañu. Boo xoolee dispensaire bi ñu taxaw, ressortissant Tingil yi ñoom ñoo ko defal seen bopp. Donc ñu ngi leen di ñaan dispensaire bi nga gis ginnaaw tabax nañ ko ba pare, bi fi njëkkoon nekk def na fi 10 ans ba dafa mujj daanu, amul médecin. Équipement ak li fi war a def yëpp def nañ ko fi, ressortissants yi ñoo ko def. Léegi li ñu leen di ñaan mooy ñu dimbali ñu ci médecin. Jigéen ñi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ trop. Dañuy jóge fii di dem ba di ku ci matu il faut 9 kilomètres fii ak Sinthiou Bamambé. Parfois sax am ñu ñàkk seen bakkan, parce que boo xoolee jamonoy nawet bu tawee dinañ toog 2 heures wala 3 heures wala 4 heures de temps boo xam ne kenn du génn ci.
Gannaaw bi ñu amee ndogalu kilifa gi fi toogal nguur gi, manifestation bi nag takk der yi ñoom ñoo ko encadré. Mu mel ni kon rek fii ci diwaanu Matam ñu ngi woy kon di dund ay manifestation, di ay xeetu ñaxtu yi nga xamante ni askan wi mooy seen recours bu mujj ngir kilifa yi dégg leen te mu ñeel seen jafe-jafe yu bari ñu nekkee.
Ali Bandel Niang, ñu lay gërëm di la sant yéen tamit naka noonu ci safo bi ak kóolute bi. Bàyyi leen ak Passé Diallo ci yeewu leen.
Jërëjëf Dieng, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ngërëm ñeel itam rédaction bu Télévision Futurs Médias, ñoom Adi Attal ak Chérif, dañuy xëy fajar togg yàkkal leen yéen ñi nga xam ne ni yéenay xëy fajar gi àndandoo ak ñun. Jërëjëf Fati, bu ca kanamee ñu àndaat ak rédaction bi, waaye sax leen itam ci di yër suñu site internet bi di www.gfm.sn. Foofee itam di ngeen ami xibaar yu wér te wóor ci télé bi it noonee la ñu koy jàppoo rek bis bi yëpp. Alors li ñuy def léegi rek Mooy laataa ñuy dem fekki suñu ay correspondant ni àjjuma bu jot ak professeur Massamba Gueye, dañuy tànn ñett ci ay titre yéenekaay, benn bu ci nekk attirer attention ci mbindin ak ci ni ñu defaree titre yi. Comme quoi suñu ay taskatu xibaar nag dañoo xarañ lool. Tey ji nag yéenekaay bi ñuy njëkkee muy Direct Info, titre bi dafa attirer attention au professeur, ndaxte ñu ngi xëyeek jàkkaarloo bi am ni ki démb ci diggante premier ministre bu Sénégal ak député ya nekk ca Assemblée nationale. Alors Direct Info tey ci xëtam mu ne ni loolee am démb ca Assemblée, dictée préparée la ko tuddee. Docteur Massamba, lan moo attiré sa attention ci loolu, dictée préparée? Mao, est-ce qu'on peut regarder en même temps une bu Direct Info si possible?
Déjà yow boo xoolee ci titre bi, da nga am loo xam ne toujours benn élève bugg ko ci sa copie. Mooy bic rouge.
Waaw.
Benn élève buggul sa copie am rouge. Léegi boo xoolee dictée préparée bi, dañ ko bindee blanc, mais dañ ko defal ci fond bu rouge. Ba pare ñu defal la ko entre guillemets. Xam nga waxoon naa la fi ne la guillemets boo ko gisee rek, mooy du lii laa bëgg a wax. Waaye da koy junj. Un dictée préparée dafa amatu, dafa daan am. Boo naan nekk CP2, pour ñu préparer la nga dem C1, dañ naan la jox dictée bi, ngeen lire ko. Ñu bind ko ci tableau bi. Préparer ko ba xool kan la xelam di mën a jàpp. Bu ngeen ñëwee le lendemain ñu dicté leen ko. Kon dictée booba, li ñu bëgg rek mooy du baat yi bett la. Waaye lépp da nga koy préparer. Loolu la ñu doon tuddee dictée préparée.
Dictée préparée.
Léegi nag kii dafa dem jëli ci njàngale li nga xam ne exercice la bu ñuy defal xale buy soog a door. Ñëw indi ko nag ne fausse l'épreuve. Ba pare def ko jaune. Te booy daw ci feu yi, da nga am feu rouge, am feu jaune. Feu jaune boo ko gisee mooy préparer na da ngay taxaw. Kon gis nga pour xajamal li nga xam ne moom la premier ministre yóbbu, moom noonu la ko xajamalee ci ay couleur rek ak wax ji. Waaye néewut baaxul, waaye def na rek fausse l'épreuve. Épreuve mooy lan? Mooy li élève di def ngir mu am note pour jàll wala pour mu redoubler.
D'accord, donc c'est un beau titre, enfin ni mu ko.
C'est un très beau titre. Et xoolu position premier ministre. Dafa nekk position kuy passé examen. Ku toog ci table di jàng.
D'accord, donc félicitations rédaction bu Direct Info. La dictée préparée fausse l'épreuve.
Bravo, bravo.
Beneen yéenekaay bi Sud Quotidien la, ba tey ci premier ministre bu Sénégal la ñu xëyee. Alors ñoom ci mbind mu xonk la ñu bindee seen titre ni la crise scolaire envahit l'hémicycle.
Exactement, mais xoolal liñ jiital ci noir bi.
Deuxième grand oral, grand oral bi ñu ngi ko def entre guillemets, du PM et du gouvernement.
Waaw, bac kay booy def da ngay def, BFEM da ngay def oral de contrôle. Bu fekkente ne jàlloo. Bac it da ngay def oral. Léegi gis nga ñu considérer le grand oral ensemble prestation bi. Waaye gis nga ñu jël en rouge li nga xam ne moom moo dangereux. Ñu def la crise scolaire envahit l'hémicycle. Baatu envahir boobu, boo ko gisee rek mooy koo xam ne dafa def cong moo xam ne fa mu dugg kenn bëggul mu dugg fa. Waaw, moo lay won solo si crise scolaire bi jël. Waaye kon dafa mel ne premier ministre moom buggeewu ko woon noonu. Waaye waa assemblée buggewuñ ko woon noonu. Waaye moom crise bi ñëw na forcé boppam. Léegi nag rouge boobu alerte danger la tamit.
D'accord, donc c'est un beau titre aussi.
C'est un très beau titre.
Voilà, Félicitations à la rédaction du quotidien Sud Quotidien.
Très bien.
Beneen bi Le Quotidien la, moom mu xëy tey wax ci lii ñu jëmale ci wàllu ak ak yelleefu doomu aadama. Alors ci une bi ñu ngi ci gis le continent, mu ngi ko bindee mu ñuul. Noir mu def ko rouge. Deux bi mu delluwaat ci ñuul bi. Violation mu def ko en rouge. Le continent noir de violation.
Léegi le continent bi, ban continent la?
Afrique.
Nan la suñ der yi mel?
Ñuul.
Léegi xoola baatu continent ni mu ko bindee.
Rouge.
Léegi adjectif bi nga xam ne moom mooy déterminer couleur bi, nu mu ko bindee?
Rouge.
Waaw, parce que dafa bëgg a wane deret ji tuuru ci Afrique.
Ah.
Dégg nga? Léegi ñoom seen code couleur, boo xoolee ci kaw titre bi, Le Quotidien, noir sur rouge la.
Rouge.
Ñoom ñu baarewaat une bi noir sur rouge, garder équilibre chromatique bi. Loolu la ñuy wax l'équilibre chromatique au niveau des couleurs. Mais gis nga adjectif bi, pour wane ne adjectif bi yàqu na, maanaam sunu der yàqu na, dafa jël adjectif noir bi def ko muy deret.
D'accord.
Mu ne kon der yu ñuul yi ñu ngi leen di dagg, deret di génn. Gis nga ni mu ko defee. Donc le titre là, pour man, bii moom bu ñu doon classé titre yi, Mooy jël.
mooy meilleur titre. Le continent noir, déjà suñu continent bi continent noir sax la ñu ko tuddee.
Waaw.
Voilà.
Mais gis nga def na léegi continent bi rek moo ci des. Waaye noir bi nga xam ne ñu ngi ko doon tuddee, moom nañ ko génne tuddee ko, dañ ko tuddee Afrique deret.
Ah.
D'accord.
Lii la ñuy wax le non dit.
El Hadj, mbaa xam nga non dit?
Waaw, xam nga nag Baye Cheikh, moo tax tey sax incha Allahu taala su ma agsee ci sama élément, je vais parler en français.
Ah oui, obligé ah.
Waaw, mais maa ngi lay wax dara de. Massamba, waxuma tubaarkàlla tubaarkàlla xam-xam bi. Waaye par parloo defu ko ci.
Jàngalekat la.
Waaw, te loolu dafa am solo. Xam nga nun suñu journal mooy L'Observateur. Info Direct la indi. Indi Sud. Indi Indi Quotidien.
Quotidien.
Kon par parloo.
Wallaahi wallaahi.
Te Baye Cheikh, par parloo baaxul.
Baaxul de.
Massamba.
Donc félicitations rédaction bu yéenekaay bi di Le Quotidien ci seen une bi, ci titre bi, le continent noir de violation. Mu ngoog loolee la ñu xëyee tey ci Télévision Futurs Médias. 8h31, ca kanam dañuy delluwaat Bakel, carnet de voyage ak Bessel. Moom nag fan yëpp Bakel la jëlanteel, waaye nag daf ñu fa defal ay carte postale yu am solo. Ginnaaw bi mu duggee ci aaday jigéen ñeek yenn ci yu ñu leen di defal ci yenn ci ay village yu nekk foofu. Tey defe naa dinañu xool mariage ak aspect bu rafet bi nag, ah, parce que dafa am yu rafet yoo xamante ni saa yoo demee dag ñu koy fotol indil ñu ko.
Pape Cheikh, maa ngi nuyu téléspectateurs yi, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di jaajëfal tamit rek képp koo xam ne actuellement yaa ngi ñuy seetaan. Pape Cheikh, carnet de voyage dañu ne sëy sëy dañ koy dëj. Mag yu njëkkee nan lañ doon dëjee sëy? Dinañu gis woy ak pecc, du nekk woy kese bég, waaye déedéet, ci biir pecc ma tànk ba nañ koy yëkkatee wax la, waaye nañuy woyee tamit loolu ay kàddu yoo xam ne dañ koy dénk. Bu njëkk ba nag dañ doon dëj sëy. Lu tax jamonoy tey mënatuñoo dëj sëy? Ci loolu la ñuy ñëw, te dañuy dem ci suñu mbokk soninke yi ñu fonk nag li nga xamante ne moom mooy sëy, Pape Cheikh.
D'accord, kon tey daal di ngeen gis lu rafet ci carte postale Bessel Bass ni àjjuma bu jot ci carnet de voyage. Am nay mbir yoo xam ne daf ñoo jege te xamuñu njëriñam, xaw ma ndax noonee la ñu koy waxee ni nit du gis sax xefam. Madou dafa bëgg a ñëw ci loolu ndaxte am na ay produits yu am solo, ay ñoom kepp ak ñoom goowe ak yu baax yu am solo, ay kelak, ay looro, ay buyek bisaab.
xasum looro, Effectivement.
Baax ci ñun te farataaluñ ko noonu.
Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, mais balaa loolu mooy nuyu ñi nekk ci plateau bi, rawatina mbokk téléspectateur bi. Tey nag Pape Cheikh, dañu delluwaat cosaan rek comme nuñ ko waxee, ndax ñun sunu maam yu njëkkee ñoom ci loolu nañ doon gën a jëfandiku. Ñu dem nag jamono di dox, ñun ñu wàññi ko lu bare, waaye léeg-léeg nag dina am ay coono yaram yoo xamante ne dañ koy yëg, te fuñ ko mën a amee yomb na. Jeeg jaa ngi ci marché bi lal seen taabal, te taabal boobu tamit am na ay mbir yoo xamante ne mun nañ ko jëfandikoo te dinañu jàpp.
Et puis léegi gis naa léegi dañuy def ay préfabriqué, c'est-à-dire ci butéel yi dañ ciy def buy, def ci bisaab, def ci kel, di ko jaayee noonu.
Effectivement, loolu buñ ko defee sax xam naa pour gën a dimbali ñenn ñi nga xamante ne du ñu mun dosage bi, parce que boo nekkee ci pharmacie wala nga dem ci docteur, bu la prescrire dinañ la bindal dosage bi. Ñoom itam pour jàppale ñenn ñi nga xamante ne du ñu xam ne nañ koy doser pour bën a am ay gàllankoor, ñoom ñi ko xam di ci yëngu xam bu baax na nañ koy jëfandikoo. Ñiy def nag seen yenn dosage yi pour jàppale la yow sa genre, xam nga da ngay yàkkamti, tu n'as pas le temps, même pas sax, mais tu n'as pas le temps ah.
Da nga ne Pape da ngaa yàkkamti. Loolu wolof tuddee yaa ko yàggal. Waaw, loolu mooy njaayum yaa ko yàggal.
Kon xanaa ci boutique ñàkkul dara la ñu koy jaayee.
Mais Pape Cheikh, tey maag Mado li ñu ànd dafa xaw a dafay ànd. Ndaxte ku ne seet ne li muy wax ci li nga xamante ne moom mooy traditionnel.
Kon daal xam nga tey Lépp luñ fi def daal, waaw, dañ koy may rek madame si Bijou.
Non. Waa kay, jeex na.
Bokk na ci tontine.
Waa.
Mooy jëfandikoo.
Tey na ko teggi.
Te bañ a mel ni Alfi mu naan boo sonnee il faut prendre beaucoup de vitamines ah. Du ma jël benn vitamine la yi Mado indi laay jël, Alfi.
Surtout les tomates. Donc Pape Cheikh, man sama astuce fruits et légumes la ah. Boo waaw, fruits ak légumes, boo sondee mën nga consommer fruits ak légumes lu bëri. Surtout yu vitamine C yi, maanaam yenn xeetu coono yi, citron ak orange. Baax na ci trop, ak pamplemousse.
Ak pamplemousse.
Waaw, man yooyu laay jëfandikoo. Mais du ñàkk tamit damay dem ci Mado ah, dinaa jëfandikoo.
Ah, c'est important ah. En plus.
Xam nga Baye Cheikh, moo tax ceeb jën am solo, ndax léegi ñëpp dañ caa daje. Fa la vitamine bi nekk. Moo tax ñun, c'est sérieux.
Ceebu jën dafa bëri vitamine.
Non, fa la légumes yi léegi, fa la lépp daje.
Légumes yëpp fa dese.
Dafa am ku ma mës a laaj, dafa am ku ma mës a laaj ne ma lan moo tax lekk tubaab du saf. Ma ne ko lekk tubaab dana saf, waaye safin bi bokkul ak ñun suñu lekk. Ndax ñun suñ ñam yi dañuy tase ci cin li.
Waaye lekk tubaab, ñam yi ci gémmiñ la ñuy tase. Loolu moom, loolu moo wuutale ñun ñam yi dañuy tase ci cin yi, xuloo ci cin yi ba juboo.
Booloo rek.
Waaw, buñ koy yekk day fekk ñu juboo.
Ñoom dañoo booloo.
Waaw, ñun nag dañ leen di togg moo gis nga, waaw, dañ leen di toggee kenn ku ne bu ñuy tase ci gémmiñ la ñuy tase, soog a juboo ci biir. Loolu moo leen xaw a wuutale.
Union mu ngoog. Donc loolu oustaz gis nga de.
Mais foofu booloo gi ñu booloo ñoom ñëpp rek.
Bilaay ñoom Wil ñam bi.
loolu rek mën nga ci joxe misaana. Waaw.
Wallaay Oh, carotte.
Batañse.
Doo déggoo mag, doo déggoo ana Alfi.
Bu ko bàyyi ci ndab li nga defe ne laaloo ko de.
Déedéet.
Ci cin la lan teg. Ba ko ci ndab li na basante bi du ma ko laal, defe nga ne laaloo ko. Billaay bay ak nga jaa ñi.
Navet bi, parce que navet ñu bari duñ ko lekk te laal nañ ko de, parce que navet
lekk ko mooy gën lekk.
Alfi tànnaas nañ la tey nag.
Non, mais moom moo ñu war a dimbale parce que mooy suñu expert.
Gar mi togg na.
Daaw dégg mag ñi ne, daaw dégg mag ñi ne bàyyil ba mu yàbbi ci cin bi.
Ba mu yàbbi ci cin bi.
Xam nga
xale bu amul bëñ mën nga ko suppal mu lekk ci yàpp, lekk ginaar te du lekk ci du lekk ndawal li. Maanaam boo ko toggee ci biir cin bi mu saf si, xale bi mën na ciy jëfandikoo parce que éléments yi soxlawul ngay jàpp yàpp bi rek waa di ko xam wala.
Non mais hélas nag da nga inspiré, ah, inspiration bu jëlee France, ah. El Hadj Omar Mbaye Garmi.
Mais te élément yooyu
man dama foog ni bu delloo France, waa France 2 jël ko, ah.
Mënul ñàkk.
Wala waa TF1 franchement, ah.
Te élément yooyu
wala boog yow.
Boo ci xeeb yëpp, boo xeebee xorom ba ni du ci ñëw.
Ma nga ci biir.
Allahu akbar.
Cey.
Kon kenn du xeeb kenn.
Nga ne kenn du Xoolal juróomi baaraam yi.
moo tax xeeb kenn.
Daggal bi boo ko daggee doo jàpp dootu ko téye.
Du mat, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boo daggee bii, loo joxoñ kenn du ko gis. Boo daggee bii, loo takk kenn du ko gis. Boo daggee bii, loo kobos kenn du ko gis. Boo daggee bii, amum kuuñ.
La ilaha.
Bii de xanaa boo ko daggee doo joxoñ.
Bii nag xam nga lu ci wolof wax. Nee na moytul mu jëm dënn ba mujj mu jëm asamaan.
Maanaam loolu lan la?
Maanaam gis koo yaakaar ne yaa ko man. Naan ko moytu ma.
Moytu ma.
Mu wàcc ci otoom. Nga xool nam toll. Naan ko yàlla xam na ne teyu ma ko.
Ndeke l'enfant noir.
Waaw kay, loolu tax wolof ne moytul mu jëm dënn ba mujj mu jëm asamaan.
Mbokk yi, 8h37.
Mi ngi noonu, macha Allah.
Loolu moo leen di xaar bu publicité yi jàllee ci yeewu leen yooyu la ñuy waxtaanee. Bu leen fàtte ni itam ni ibbi nañu téléphone yi ca fajar ba tey ci 88 628 22 22, ku dugg ñu teral la. Oustaz Pape Hann di nga jàkkaarloo ak ki nga xam ne ni moo di Sidi Mbaye. Tey nag dinañu dugg ci sa ëttu soppe ba di Sidi Hadj Malick.
Fa laa jëm tey Tiwaawoon, dëkk Cheikh Seydi Hadji Malick. Te xam nga tey jii mooy gàmmu Moussa Ale Mbaye, Amadou Mbaye Garmi xam na ko. Ma Moussa Ale ak daaw góor. Sidi Mbaye moo fay jógee di sëtam, moo war a jàkkaarloo ko moom. Xam naa mi ngi ci yoon bi, bu tardé it ma waxtaane Seydi Hadji Malick.
Incha allah.
Li muy wax Rasulullah. Ndax bii passé yëg nga ni maa ngi waxtaane li Cheikhul Khadim wax Rasulullah. Waaye tey maa ngi war a wax li Cheikh Seydil Hadji Malick wax Seydina Muhammad.
Wallahi wallahi. Kon ca kanam lay doon ak oustaz Pape Hann avant gu Sira, ndax tey ci àjjuma bi 4 heures Sénégal yëpp a ngi pare pour jàkkaarloo ak moom ci télé bi le. El Hadj, j'allais dire oustaz Omar Mbaye Garmi, waaye ba tey oustaz la, El Hadj Omar Mbaye Garmi fàttaliku ni
Un micro tombé.
El Hadj Omar Mbaye
Un micro tombé.
Tey nag dafa ñuy wanale ak xaritam ba di président Lamine Diack. Moom nag waxatuma parcours bi rek, waaye doon na référence ci àddina wërngal képp. Barki Dembo Ndiaye rek la ñu ko fayee drapeau ba te fàttaliku gi ñi koy jagleel tey ak El Hadj Omar Mbaye Garmi, daanaka def na weer nga koy préparé.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, dañu xëy rek tabbi ci dëkk ba nga xam ne nii moo nu colonisé woon. Ànd ci ak Papa Diouf. Mu nekkoon daje bu mag. Ñu waroon na indi les anciens combattants. Loola romb. Ñu tabbi ci le 4, mu nekk drapeau Lamine Diack. Xale yi am luñ ci war a jànge. Der bu ñuul warul am complexe.
Déedéet.
Bi Senghor tàbbee ci réew mi ak Lamine Gueye ak Blaise Diagne ci lañ ko dindi. Kon ku complexe rek yaa tooñ sa bopp. Lamine Diack nag bokk ci nag. Ndax fa mu nekk ca Paris, boo ko fa fekkee da nga xam ne daal dëgg-dëgg buñ ne le un Sénégalais mooy jiite fii, da nga naa daal dëgg-dëgg daal kii daal ci ñu doon nañu fi nekkoon. Moom la kooku rek moom laal ni mooy Alaaji Lamine Diack.
Seydou ak Aminata ñaaw ak gàllaay.
Na biir.
Ca kanam lay doon. Loolee la El Hadj Mbaye Garmi di waxtaanee, waaye yéen a ngi déglu woy wii biir ci suuf. Xam naa ni sax ni àjjuma bi moom mu ngoog, waaye teewul lii bëgg naa El Hadj wax ñu ci tuuti parce que Ami ko lay woy nii ci suuf.
Ndaanaan la.
Baye Cheikh, waaye ci kii nga xam ne nii moom la jëlee wayu mag wi ma ajot Fatam Samb. Li mu waxoon dëgg-dëgg sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, amul benn géwël bu nekk ci réew mi boo xam ne bii deeti nga ko. Kon nag bu ñu tàbbee jële ca loolu, ñu jox ko Ami Collé ndaanaan lu mag li, mu delloo siwaat ko ci baatu Youssou Ndour. Ah, dëgg-dëgg nag dafa bañ rek turu Fatou Thiam.
Ajot Fatou Thiam Samb moom def na lu ne ci ci ndaanaan gi mu doon.
bokku La ilaha illallah. Su ma saana way te moom amul benn boo ko seetee buñ ne alxuraan araf yi dëgg-dëgg ak buñ koy maas lépp dañ koy teg ci yoon. Fatou Thiam Samb noonu la mel, day daanaan.
Way bi 1974.
Waaw, loolu fort.
1974 la ko way. Fatou Thiam Samb, li nit ñi xamul ci moom mooy dafa mënoon a way ba bu bale laa Linguère daan dem, moom day ànd ak bale laa Linguère. Moom moo doon waykatu bale laa Linguère. Mais bu dellusee mu fekk ko fi ensemble lyrique di way, mu dem rejoindre leen way ak ñoom. Donc lii c'est exceptionnel que Ami Collé ñu teg ko ci gaamu Fatou Thiam Samb, accélérer rythme bi.
Pour mu méngoo ak jamono.
Mu méngoo ak tempérament wayam. Waaye ñu téye la mu waxoon Gaynde Fatma. Bul fàtte ne Gaynde Fatma mooy taawu sëdi. Taawu sëdi moom moo wecc gaynde gën boole woon ak Serigne Touba te mu jébbal.
Oh, ba pare El Hadj Mbaye Garmi, dégg naa suba ci ngoon di nga jàkkaarloo ak Youssou Ndour ci ndaanaan, ndax lii la ñuy waxtaane fàttali.
Ndaw lu mag Baye Cheikh, ndaw lu rëy koo nga xam ne dëgg-dëgg bi réew mi tàbbee fexe na daal ba dégg intercontinental. Tey sunu daje bi maa ngi moom, ça va chauffer.
Incha Allah. El Hadj Mbaye Garmi ci ndaanaan suba, Youssou Ndour mooy nekk invité émission boobu lay dina àndandoo ak Ami Collé mi way nii, ànd itam ak doomu Ndiaga Mbaye bi Pape Mbaye, moom tam woy na ci fàttaliku 2015 bi. Voilà, dina ànd itam ak Abou Thibalo ak Bouba Kirikou tam mu ngi ci fàttaliku 2015 bi. Voilà, Welcome Casamance bi, parce que da nga contribuer itam, docteur Massamba Gueye, ci projet fàttaliku bi.
Waaw, bon, de toute façon comme li may wax rek, koo xamul noo koy def nam la defa tax. Donc loolu moom tax Youssou Ndour comme lu mu dugg dafay wax waa këram dem leen ci professeur Massamba. Bu ne bindee leen ko nii ngeen bindee ko nii. Bu ne cosaan lii la ci wax ngeen jàpp loolu. Donc je pense que cër boobu tamit man moo ma téye fii. Man dama yenuwul dara, wax naa ko sànq ne ñàkk attan sama karaw gi moo tax ma watu.
Wallaahi.
Kon yi ku attanuma sama karaw gi moo tax may watu. Kon du ma yenu àdduna.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw Samba, maa ngi la ci dolli rek li professeur Youssou Ndour def dafa rëy. Xam nga nit ko xam ne ki ci diine la nekk, soxlawul jàggal, da ngay fexe ku nekkul ci diine nga fexe mu tuub. Xale yooyu mu jox loxo pour jàppale leen dañoo mën a way te amuñu doole. Boo leen xoolee ku ci nekk, amul ku nekk ci réew mi te way te man leen, mais amuñu doole.
Wallaahi, wallaahi.
Papa Laay mooy doomi Njaga Mbay. Mu jëlaat sëy bi Njaga Mbay wayoon, moom mu ñëw way ko. Mais wayee ko noo xam ne boo ko déggee ku ne daf lay yedd. Te boo déggee baat bi da ngay defee ne Njaga Mbay. Léegi nga jël Abu Cubalo. Xam nga Cubalo moom boo ko weesuwul ki nga xam ne moo war a way peekaan, ndax moom mooy pêcheur bi, mooy nappkat bi. Waaye kooku mooy waykatu peekaan, kooku moom baatam dañ ko tàggat. Waaye mu wayloo ko way boo xam ne 74 lañ ko wayoon, te ka ko wayoon ñëpp fàtte nañ moom mooy kan. Te loolu dinañ ci ñëwaat beneen jour ba expliquer lan moo tax ñuy jógee ci
Non, dinañ ci ñëw kay suba, suba kay lañ ciy ñëw moom bu soobee Yàlla. Waaw, suba lañ ciy ñëw, suba ci ngoon bu soobee Yàlla.
Xanaa leen rek laa ciy wax.
Incha Allah.
Comme Ami Collé dëgg-dëgg jël na wayu mag, na déplacé ba ca moom, waxtaan ak moom, raay raayal ko. Ndax nag mag ku jël alalam da koy raay raayal.
Non, projet bi na sa xel dal. Depuis biñ ko commencé daaw, donc amu ci loo xam, dafa am loo xam ne duñ ko def di ko wax. Waaye amu ci menn mag moo xam ne bu ñu jëlee sa way, du ñu dem ba sa kër fekk la ak sa waa kër, la nga xam ne moom lay war a séq ak yow, ñu séq ko. Droit d'auteur yi tamit amu ci kenn koo xam ne du ñu dem droit d'auteur ñu déclarer ko, signer ak yow. Parce que li ci Youssou Ndour di jublu ak ñun liñ ci jublu, ñun ñi liggéey ak moom, mooy way yooyu fàtte woon nañ ko ba ñëw ci dootuñu fayu droit d'auteur. Xale yi way ko, ñoom li ci ruus ñu jël ko ñu delloo leen. Donc côté boobu il faut nag sa xel dal.
Voilà, donc suba la ñu koy waxtaanee bu tàkkusaan jotee 5 heures ci ngoon samedi bi incha Allah ci Télévision Futurs Médias. Youssou Ndour rek xale yooyu nga xam ne ni ñoom la àndal ci fàttaliku 2015 bi, docteur.
Waaw, nga baal ma, parce que Abou Thioubalo way boobu mu way ñu bëri xamuñu ko way. Dégg nga, ki ko way mi ngi ko way Mu ngi tudd Issa Samba Seck.
Issa Samba Seck.
Waaw, te man bi ñu jëlee morceau yi, dama dem gis Tàkkaay Mbay, woo ko téléphone ñu waxtaan. Ndax boobu bi ñu composé way yooyu yëpp, rythme yi moom moo ko defoon à la base. Parce que damay bëgg lu ci ne ma dem ba ci ñi ko créé woon, ma waxtaan ak ñoom, parce que bu ñu ne da ngay gëstu tamit, waroo toog sa kër rek di inventé. Donc bii dama jël sama temps woo Tàkkaay Mbay, waxtaan ak moom, nga xam ne moo doon composé percussion yëpp. Bu ci ne ñu am date bi, xam repère bi, am ko demit gis yeneen gëstukat, waxtaan ak ñoom.
Voilà.
Ba nga xam ne lu ñuy wax dañuy xam fan lañ ko teg ak kan moo ko wayoon.
Voilà, mu ngo kon loolu suba la ñu koy waxtaanee ci télé bi. Oustaz Pape Hann, bu ki nga xamee ni mooy Fat Thiam Samb daa way, dégg naa bu woyaan ba xaacu rek dañu koy defal ovation yooyu ñu daan defal Um Kalsoum. Ah, Um Kalsoum sa soppe ba nga fonkoon, nga faa ko lool.
Waaw, so Umu Kulsum, xam nga borom milliardaire mës na koo yëkkati xaal alal ju bari jox ko, ne ko dama bëgg nga way ma. Dem ci saal mu duy ko ba mu fees. Mi umu bi mu yuuxoo, waa ji defe ni ci moom la jëm, mu dem ci Sayyidina Muhammad Ne ko man mënuma way ku du Rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye moom voix ba dafa am lu mu daan àndal, bay dugg ci xol. Waaw, Umu Kulsum moom tabarakallah. Waaye ki ñii kii wax nag, yàlla xam na ne xaw ma leen.
Wallaahi.
Ki ndaw si nga wax tudd léegi.
Fat Thiam Samb.
Fat Thiam Samb mbaa mi ngi dund?
Mi ngi dund.
Waaw kay, xam nga di fàttali ñuy dund man ñoo ma gënal ñu ñuy dee ba pare ñu leen di fàttali.
Fat Thiam Samb moom mu ngi
Waaw.
Barki dem waa Sorano delloo nañ ko njukkal sax.
Waaw, wala di tudday rii ñoo xam ne dee nañ ba noppi. Man li ma bëgg, li Alaaji Mamadou Mbaye def léegi, ki mu war a jël léegi mi ngi dund. Ah, dund googu muy dund, muy mu koy fàttaliku di wane réew mi ak xale yi na ci réew mi ne war nañu góorgóorlu roy ñii. Moo ma gënal ñu bàyyi ba nit dee ñu lay tuddee ay rii ak a tuddee ay yooyu. Ah, loolu day tax nit du gën a sawar, waaye nit da nga koy sawarloo ci bi muy dund. Da nga koy gërëm tag delloo ko njukkal ci bi muy dund.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñiy dundandi, yal na yàlla gën leen fi bàyyi ñu yàgg fi.
Naka ni démb rek maa ngi jot yaay Fat Sam Samb. Naka ni démb rek jot naa ko. Mu kontaan nag lool nag. Xam ne daal Youssou doomam la. Te ñoom li nu bokk mun ñu ko séddoo. Daal Amadou Mbaye Garmi daal, sama sët boobu lee daal kontaan naa daal ci jëf yi nga xam ne nii moom la jëflante ak man.
Mu ngoog.
Waaw, loolu foor na.
Ñu jàll ci publicité yi 8h47, suñu gan yaa ngi wàcc ci ginnaaw ci kanam dinañ waxtaan ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci hôpital Fann. Ñu ngi waajal benn randonnée pédestre ak yeneen i mbir yu ñu leen di pareel. Yooyu yëpp nag bu publicité yi jàllee ba noppi lay doon ci Yeewu Leen bi. Tey ñu ngi jëm ak yéen 10h ci Télévision Futurs Médias.